Réew mu Sénégal, Macky Sall daf ko rek yuutu siège bu daf ko rek daal di bëgg a jël. Loolee nag mel ni am na ay kàddu yu jot comme quoi que le président de la République daal dinay gisee ak l'ancien président bu Guinée di Embalo ak itam le président bu Gambie di Adama Barrow, c'est que li nga xamante moo waxtaan ci bi lépp candidature. Alors est-ce que jàpp nga ni tey ki nga xamante ni moom moo nekk le président Diomaye, à tout moment mën na revenir ci position bu mu jëloon kenn bañ a soutenir Macky Sall ci bi lépp candidature bi mu dëgmal di Nations Unies?
Soxna bi, problème Nations Unies ak Macky Sall, man position bi ma ci am, parce que man conviction laa doon xeexee président Macky Sall ba ñu jëlee ko fi. Moo tax man maa gëm ne président Macky Sall, Sénégal gi dana ko yor na ko fi yore jëlee ko fi, ma xeex ko ba mu jóge fi. Bi may convaincre Sénégalais yi ak di wax ak ñoom, daa am lu ma leen wax, daa am lu ma leen wax ba tax ñi mu convaincre ñu jëlee ko ci réew mi, ñu am lu ñu teg ci ay ndoddam en tant que parti, en tant que nit, en tant que communicant, wax ko ba Sénégalais yi jëlee leen fi. Donc kon position bi ma amoon mooy du ma xëy tey nag dama koy soutenir na dem ONU te yooyee leeragut. Yooyee dama bëggoon mu leer ba pare. Bu leeree ba nga xam ne président Macky Sall deful dara, boobaa man danaa bokk ci premier bi koy soutenir, mu mën a dem fële ci ONU. Kon conviction ba ko doon xeexee ca laa nekk. Man ànduma ci nekk ko tey te ñu leeru, ànduma ci mu nekk ko suba te ñu leeru. Bu leeroon nag, boobaa léegi am nañ ci ay jafe-jafe, ndax kon bu yàggee dañu fi indil ci li nga xam ne moom lañ fi jëlee woon, mooy wax yi ñu doon wax ba jëlee fi Macky Sall, ay waxi politicien kese la, alors que ñun nekkuñu woon ci politique politicienne. Donc kon man loolu moo ci sama position ferme. Mu des nag, bu ma la déggee nga ni président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, day dafa lan sax noo ko tuddee, retourné xaw ma, am na noo wax daal ne.
Non, dama ni justement, est-ce que Diomaye mën na tourner ci position bi mu jëloon?
Tourner position, très bien.
Ngir
tourner position bi nga wax. Président Diomaye mu su ci woon am position bu leer.
Da ngay naan ndax dana fekk si Mimi Touré ci position, wala dana weddi xalaatu Mimi Touré.
Lan mooy xalaatu Mimi Touré?
Xalaatu Mimi Touré mooy bul fàtte.
Président Diomaye la mu mos a wax ci candidature président Macky Sall, mu leer na, président Diomaye
ànduma moom ci lii jëm jëm.
Ah, waaye damay wax en tant que analyse. Président Diomaye li mu mos a wax ci candidature Macky Sall mooy kenn da ko sax yëgalut. Defe naa loolu la ci tontu. Moo tax seq ci woon benn jéego. Waaye ku nekk xam ne ku nekk ci wetam muy déglu, ku ñuy tuddee Mimi Touré mu doon def ay règlement compte personnel, parce que Mimi nekkul conviction moo taxoon na xeex ak Macky Sall wala xeex candidature Macky Sall, mais haine ak vengeance moo taxoon. Da ngay xool coalition bi muy doog a démarré, képp ku jóg soutenir coalition candidature Macky Sall da lay génne. Yii xew léegi nii ngeen koy kaasal ñenn, pourtant am na ñoo xam ne ñu mel ni Bougane dañoo soutenir candidature Macky Sall, Touré dàq leen. Yëf yi xaw a kii, Diomaye moom nekk ci nii noonu. Bañ demee ba laaj ko journaliste yi, laaj ko, mu ne leen dañ ma yëgal. Léegi nag ma ñëw ci ndax retour, bu fekkee nii ñuy jëlee affaire yi di ñëw, man exclure ma retour Macky Sall ak président Diomaye soutenir ko. Bu fekkee ci yoon bi mu jël nii,
président Diomaye wàcc ko, man exclure ma mu mujj wëlbatikuwaat wan naan ay kàddu soutenir président Macky Sall, donte base wax ji gëmuma ko, ndax ki koy wax du wax katu dëgg.
Man sax damaa
mënul woon toog ci ay waxi Madiambal Diagne sax si di ci analyser sax, moom dafa xaw a kéemaane. Waaye gannaaw yaa ma ko laaj, damay tontu sa laaj. Waaye xalaatuma ne li Madiambal di wax ne Macky Sall day ñëwaat, loolu moom fële laa ko tegee. Non, non, Madiambal wax, xam nga Madiambal dama koy faral di wax dafa inscrire ci aas, te loolu dañ ko jàng ci xadis bu wér. Yonent bi dafa wax ne nit ki dina tàmm di wax dëgg, di tàmm di wax dëgg, di tàmm di wax dëgg, ba ñu bind ko ci kaw ne kii waxkatu dëgg la. Boobaa dootul mën a waxati contraire. Contraire bi am na, nee na nit dina tàmm fen, di tàmm di kàcc, di kàcc, ba Yàlla bind ko ca kaw.
Kii Madiambal Diagne foofu la inscrire. Moo tax toujours loolu laay wax, kooku dafa inscrire, moo tax waxam man mënuma cee tenir en compte. Xadis bi mooy laa yazaalu rajulu yakzibu wa yataharral kaziba xatta yuktaba indallahi kazaban. Nit dina fen, di fen, di fen ba Yàlla bind ko ci kaw ni kii fenkat la. Madiambal, boo demee turam da ngay fekk mu inscrire foofu. Kon mënumaa toog fi ankay dafa inscrire. Léegi ma ñëw ci ne li nga ma laaj ne probable mu ñëw wala du ñëw. Ma ne la bu dee président de la République yoon wii mu jël nii fan yi wàcc ko, probablement Macky Sall ñëw mu recevoir ko, soutenir ko ngir ñaari mbir. Parce que président de la République soxla na deuxième mandat, te xam na ne li ko ko mën a may du sagari nit yi di ko topp di tudd ay coalition, ay Mimi ak ay nangam. Xam na ko sax, dinañ ci ñëw li tax muy créer parti politique bu bees. Waaye dama laa bëgg a wax ne la bis bu président de la République soutenir Macky Sall ci candidature ONU, bu kenn yaakaar ne pour intérêt Macky Sall la, day piis APR aussi mën a placer Macky Sall pour du ko mën a gêner en 2029. Parce que ku nekk xam na ne président Macky Sall bu fi dellu si, bu nekkee secrétaire général de l'ONU, kenn ku ne xam ne du fi ñëwaat, dina tourner la page politique Sénégal. Mais bu ko nekkul ba wàccaat fii ci réew mi, doole la joo xam ne bu ñu demee ba 2029, Pastef ak Macky Sall ngay déggaat. Président de la République gëwuma sax dana jël troisième position, parce que du ay nitam yii di ko kii ñoo koy may. Man loolu laa xalaat. Moo tax kon bu ko defee rek, xëy na luñ ko xelal la, mu xam ne lii intérêt la, dina mën a tax bu Macky Sall génnee loxoom ci vie politique sénégalaise, bu boobaa dina mën a récupérer quelques personnes ci APR ba mën kaa dugal ci partem su bees soosu muy bëgg ne dana ko créer. Kon mooy soit dana ko jàppale wala du ko jàppale, man dara du ma ci bett. Waaye dama laa bëgg wax ne la bu ko jàppalee rek, calcul politique yi moom mooy tax, waaw.
Alors rapidement ci loolu noonu, am nañu ne Macky Sall buy dikk Sénégal ñu di ko jàpp, di ko jàpp, di ko tëj ci kaso bi. Est-ce que yow da ngay bokk ci ñooñu?
Non, loolu bi ñuy doog a jël nguur gi, loolu lañ doon wax. Man dama ne woon, man du ma ne woon ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Man dama ne woon président Macky Sall bi mu perte Sénégal moo war a weesu. Ak président perte jël avion dem yoonam, du fi ñëwaat.
Yéen a ko jox avion bi, yéen a ko neexale.
Ñoo ko jox dossier buy ubbi, bu ñëwee ci moom tag. Léegi nag gis nga ni ñi ñu fi jàppoon yëpp ci détournement deniers publics, mi ngi mel ne tey boo xoolee, xoolal ñun, heureusement ba léegi ñun Pastef yoratuñ pouvoir bi. Mais tey jii bu doon ñoo yor pouvoir bi, sénégalais yi war nañ ñoo laaj ñun ne ñu def ngeen fi 2 ans et demi, ku nekk jiiñ ngeen ko fi sàcc, ku nekk jiiñ ngeen ko fi détournement, te amul benn procès bu fi am ku ñu àtte ne sàcc na wala sàccul. Loolu ku la newul ay caaxaan lay waxu la dëgg. Kon la jaadu woon mooy dañoo waroon téye ñi fi nekk, xool, càmbar leen. Bu ñu amul dara lu ñu leen di reprocher, ñu bàyyi leen ñu dem wàccaat ci terrain politique bi politique. Bu ñu amee lu ñu leen di reprocher ci ay kii yu leer ne yoo jël alal réew mi, ñu teg leen daan yi ci wees. Mais xoolal fi Ablaye Wade jaaroon 2000, dañoo ñëw Macky Sall jaar fa 2012, fi mu toll nii léegi ñu ngi ñëw. Léegi loolu lan lay indi? Conséquences yi mooy sénégalais yi dootuñu gëm ñiy def politique, parce que dañ naan affaire reddition des comptes moom wax kese la, parce que Macky jaar na fi, Wade jaar na fi, Diomaye jaar na fi. Léegi ñu bàyyi leen ñu dem, ñi ñu dugaloon yëpp ñu ngi nii di leen génnee. Te man li ma ci metti ci côté boobu, maa ngi def digression sax, mais li ma ci metti mooy ngir Yàlla nañ bàyyi ñëpp ñu génn. Parce que man loolu mooy sama conviction. Xam nga lu tax? Boo xoolee ñi ñu ci jàppoon ñëpp tuumaal leen, ñi ci am base politique ñëpp génn nañ. Kon ça veut dire que jàpp bi génnee bi ndax du dugal ci xelu nit ñi ni politique la. Ki nga xam ne amul base politique ñu téye ko ci kaso bi. Am na soxna soo xam ne dañ koy tudd, man xaw ma ko, musuma kaa gis. Su ma gisoon image am sax xaw ma xamee ma ko. Tabaski Ngom lañ koy wax. Xaw ma ba xam su ma gisoon image am danaa ko xàmmee, mais turam miin naa ko ci réseaux sociaux yi. Mais amul base politique moo tax ñu téye ko fi ba tey. Ñi nga xam ne amuñ ay base politique nañ leen bàyyi comme ñi am base politique, ñu bàyyi leen ñu dem seen yoon. Gannaaw léegi reddition des comptes teg nañ ko ci suuf. Kon li jaadu woon mooy président Macky Sall war woon génn réew mi, dañ koo waroon woo ñu àtte ko, xool ba xam def na deful ak dignitaires yi APR yi. Ñu ci deful ñu bàyyi leen librement ñu dem vaquer seen occupation. Ñi ci def nag ñu téye leen, réew mi daal di continuer. Mais lii day gën a xoolal ñaar la indi, mooy ne xoolal ñun bi ñu def 2 ans et demi, est-ce que jéggi ngi fi benn rapport Cour des comptes génneewu fi rapport, IGE génneewu fi rapport? Te ñun pourtant transparence mu mooy li gënoon nekk ci sunu discours. Nga mën a def 2 ans et demi mu génnewoo benn rapport. Léegi rapport bi, supposons mu génn, bu génnoon épinglé, yaakaaruma ko, Ay ministre Pastef, ndax da nga leen di topp? Ana ministre APR yi ñu épinglé woon? Mooy léegi kon ñi ñu mës a épinglé yépp dootuñu inquiété kenn, dañuy bàyyi ñu dem toog, te loolu baaxul ci réew.
Ok, merci beaucoup Cheikh. Alors yooyu du ñàkk dinañ ci ñëwaat incha Allah nu mu gën a yaatu, mais démb justement.